Boo amee blessure, da ngay indi médical, ñu xool la ba xam ne kii warta mën a compétir. Loolu jàlloon nañ ko. Léegi tey bu ñu ñëwaatee ba nit ñi doon naan xëy na MMA bi la, Yàlla dogal ñaar yëpp war a yàqoondoo, kon sant Yàlla la. Waaw, kon leeral na, teggi na tuuma bi nga xam ne xëy na loolu. Réew mi nag réewum wax la. Xam nga tey moom kenn mënul tere nit mu wax. Chaque fois ñun am nañ esprit, romb nañ loolu noonu. Dañuy naan chaque fois ki yor mbër mu ndaw ba mu dem ba màgg bay compétir au niveau mondial, pare leen di ubbi seen bopp yi te xam ne nit dina ko waxal lu ne. C'est-à-dire bu leen cuxuloo kenn kuy wax, bàyyi leen nit ñi, am nañ droit wax lu leen neex, amul problème. Waaw, mais yaakaar naa ne da ngay delluwaat ci li ma njëkk a wax rek. Athlète bi lii mooy gagne-pain am. Makan wax na ko, moo gën a yàkkamti livrer lii pour jublu ci leneen, di entraîner, di def sa poste, compétir amul benn sens, amul benn njëriñ. Waaw, kon tey nañ jàpp ne xëy na loolu da nga koy jàpp ne ku nekk am na droit wax rek ak waxam, ñu ngi koy nangul. Mais ñun li ñu intéressé mooy lu ñu mën a.
Par rapport ak loolu, yan éclaircissement nga mën a def ci loolu noonu? Parce que yaakaar naa ne supporter yi nga xam ne ñu ngi taxaw ba jàpp nañu sax lu mën a am mooy Reug Reug dana bëri le 1er janvier.
Waaw, loolu Reug Reug comme am na blessure, bu ñibbisee dina déposer médical am. Bu ñëwee déposer médical am, ku ne xam ne médical boo ko déposé dina jaar CNG, ñu def contre expertise, def yëpp. Après ñoom dinañ wax ne combat bi dinañ ko war a mën a bëree ci date bi. Yaakaar naa information bi ñoom promoteur bi lañ koy jox. Waaw, kon il est mieux placé pour mën a tontu si loolu.
Voilà, donc ma jëlaat parole di wax tuuti ci côté Boy Niang, parce que dama ko war a surtout encourager ba pare massawu ko. Ni ma koy massawoo man noonu laay massawoo sama bopp, ndax am na ñaari sponsor yoo xamante ni semaine prochaine laa naroon signé yu bees tàq yu bëggoon dugg ci làmb. Donc c'était pour ce combat-là. Maintenant il va falloir renégocier, c'est avec ses sponsors, xëy na avec d'autres combats, xëy na ak lii am le premier wala ci yeneen journée yi di am, parce que du benn journée kese la ñu am. Moo tax ma ni damay massawu aussi sama bopp, massawu sama bopp ci beneen côté, parce que li combat daaw la woon, combat daaw la woon. Donc am na aussi ay sponsors yoo xamante ni xëy na am naa ay reliquats sponsoring ci combat bii nii yoo xamante ni aussi man tam war naa ko jot. Donc du xëy na lu ñu gënal lii ci sama côté, du lu ma gënal ci côté Reug Reug, du lu ko gënal, surtout ci côté Boy Niang aussi du lu ko gënal, parce que toog na moom tamit un an boo xamante ni bëriwul. Si kaw loolu xam naa médical dina dugg comme ni ñu ko wax. Combat Reug Reug bi ñu doon xaar ak Boy Niang du mën a am. Ci kaw loolu Boy Niang mii day metti loolu muy nekk fii di xaar xëy na Reug Reug tane. Donc Gaston Production jël na décision, dinañ waxtaan ak moom pour xool li gën a rafet ñu def ko. Di woo aussi les autres promoteurs, mën nañ approcher aussi le staff de Boy Niang, su dee amal nañ ko combat aussi, ñun bañuñu ko, mën na dem jëli combat, parce que di tënk mbër kese comme ça éternellement day dem ba nekk àq, te àq boobu wax dëgg Yàlla man mënuma ko, attanuma ko. Donc man dinaa waxtaan ak moom personnellement, su ma amee ku ma ko jox xayrul, su ma amulee ku ma ko jox aussi les autres promoteurs sont là, les adversaires sont là. Xëy na actuellement nii adversaire dina néew parce que pratiquement ñëpp am nañ combat, parce que combat yu bëri taxaw na. Donc xam naa dinaa ko woowaat gën ko massawu, parce que vraiment ni Reug Reug nekkee sama frère, moom noonu la nekkee sama frère. Gaston Production nag mi ngi ci dynamique boo xamante ni mën nañ wax ni que depuis Père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ci professionnalisme la ñuy dox, ci rigueur la ñuy dox. Dégg nañ Makan dafa yaru moo tax ñu koy def. Non, non, du loolu. Mbër su gaañoo, c'est pas parce que Makan moo yaru mbër mi gaañu. Yooyu ay waxi kesew kesew la. Te mu bëre dama koy def, mais mënuma ko. Mbër bu gaañu loo koy forcer mu bëre?
Indi na ay documents yoo xamante ni docteur bee ko indi, moo ko jox. Mais on fait confiance au CNG, au docteur des CNG. Yooyu yëpp nag jarul ñu ne wax ay caractère, du caractère. Làmb moom ku bëre fayeeku. Man mii sama tëggee, su ma tëggee sama làmb, dama ciy xaar recette, dama ciy xaar reliquat, sponsor, ainsi de suite. Yéen presse bi, dama leen di remercier aussi parce que seen liggéey daanaka sax daal ñun taxawalatuñu làmb, yéenay taxawal làmb. Làmb yu ci mujjee taxaw yépp, la plupart du temps yéen a ko taxawal, yéenay def seeni combinaison, amateurs yi commencé tàccu, commencé wax, commentaire yu bëri, ci lay combat yu bëri di taxawee. Waaye suñu mën nañu wax ni que léegi maintenant c'est la presse qui est le promoteur de l'arène sénégalaise. Donc seen liggéey am na solo loolu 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 loolu. Alioune Seye, combat bu doy amateur la, sénégalais moom. Képp ku bëgg dóorante, combat baa ngi nii. Te gis ngeen seen déclaration bu ñuy def, seen présentation, ku ci nekk yaa ngi promettre sa morom du feu. Am na ay combat yu am solo yu nekk ci biir Gaston ci biir 1er janvier, laat dina ci ñëw léegi. Suñ ci jugee dañuy dem le 19 avril, Ada Fass Eumeu Sène, incha allah. Ñaabu ndaw aussi ci lay bëree, dinañ ko wutal moom tam adversaire foofu. Li fi jot a xew ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Addinaa ngi noonu, làmba ngi noonu. Am na ñu naan yëfu mafia la, yëfu mafia la, amul problème. Loolu du éclaircissement, loolu du éclaircissement. Xam nga lu taxaw ba taxaw, taxaw na. Waaw, su ñu demee ba ci biir nag mu am ay wax ci suuf, ñun dañuy jàll ci leneen. Ci lañ jàllee ci leneen, taxawal général Malika Alioune Seye, ñu taxawal ko, ñu jàll ci leneen. Félicite, ñu ñaanal ko jàmm, combat yi neex. Promoteur yëpp la ñuy ñaanal jàmm, ndax ñun ay bailleur lañ. Ñun en fait boobu noonu dañuy gën a participer ci suñu économie dëkk, ndax jeunes yi ñuy jox xaalis yooyu noonu, jeunes yooyu noonu ñoom ñooy nekk ci biir, ci la ñuy dundal, du ma wax sax seen famille, mais gox. Parce que ku ci téye avance, ku ci nekk di ngeen bët buntu kër bu nekk di ngeen ko gis nu muy bëree nit, ndax lan ndimbal te mbëri noonu la ñuy dimbalee seeni waa koñ wala feneen. Donc loolu dafay am solo. Moo tax làmb ji nuñ koy joxee cër nii, dañ ko war a gën a jox cër, surtout le gouvernement. Nañu ñëw gunge jeunesse bi. Gunge jeunesse bi mooy dooleel promoteurs yi pour promoteurs yi mën a dimbali ces jeunes là. Plus de 6000 licenciés, ñaata promoteur? Ñun dañoo mën lépp. Suñu sayoon chaque jour mu am làmb pour jeunes yi mën a am xaalis. Yéen ñii presse bi, làmb yi ci li ngeen ciy liggéey, da ngeen ciy am dara, ndox et cetera, emploi indirect yu muy créer, mais c'est extraordinaire. Instant bi nii làmb bi waroon na ubbi depuis le 1er octobre, ibbeegul. Mais am na ñoo xamante ni dañ cee sonn ci loolu, am na ñoo xamante ni ci lañ doon gagné seen kii, am na ñoo xamante ni ci la ñuy fay loyer, muy waykat, muy tëggkat wala muy keneen ak keneen. Làmb su amul loolu yëpp du am, mais loolu dafa metti. Mais alhamdulilah bu ñu jëlee décision ibbi en attendant fédération bi di ñëw, moo ko xawoon a tardel tuuti. Donc le ministre bu mu xamee loolu ibbi na làmb ji.